Tey dañoo kontaan parce que dañoo dajaloo ci salle bi di wax ci benn projet bu ñuy wax toolu kër, maanaam ci biir wolof bu xóot ñu ngi koy wax tookër. Tey dafa am ay nit yoo xam ne ça fait 6 mois 3FPT jàppale ñu ñuy former jeunes yi ci benn forme mbay boo xam ne forêt la, nekkul maraîchère. Loolu dafa am importance ndaxte forêt mooy lii. Gis nga garab gi ak beneen garab ak beneen garab, ñu bañ leen a dagg mais di bay ci seen diggante, day tax suuf si gën a naat. Sénégal actuellement suñu suuf bi mi ngi doon désert parce que dañuy ñëw dagg garab yépp di jëmbat. Toolu kër nag dafa ñëw pour wane ne am na beneen forme boo xam ne mën nañ koo bayee ca mën na nekk loo xam ne day indi koom-koom ci suñu jeunes yi. Donc bi ñu xamee loolu ci lañ ànd ak waa 3FPT agence bi. Tey ñu ngi formé nañ fii 60 techniciens yoo xam ne ñoom déjà ils am nañ métier bu ñuy wax toolu kër. Maanaam ci 10 fan ñu jëmbat ci 1500 arbres, 10 fan, 10 fan rek de ñu def ci forêt boobu, def ci ay plantes médicinales, def ci ay ganaar. Ci matériel bu ñuy utiliser bi nekkul matériel boo xam ne dafa cher ak déedéet, matériel boo xam ne ñi waa dëkk ba xam nañ ko pour ëllëg bu amee problème dañuy dem jël seen ñax defaraat. Duñ dem France mbala ñu dem beneen pays pour jëndi pièce bi pour ñëw avancer. Non, non, dañ leen di matériel bi ñu am ñoom ci la ñuy liggéey ak ñoom. Donc fi ci 10 fan ñu def ci forêt boobu ba pare nag, forêt bi bu pare day doon bureau xale yi, maanaam dañ leen di incuber foofu. Nekkul former rek ne leen au revoir, dañ leen di incuber, accompagner leen sur 2 ans ñuy produire, di jaay, di lekk, mu nekk seen métier. Donc tey looloo tax ñu nekk fii di agré. Léegi nag puisque ñun bëgguñ affaire bi des ci ñun rek, bien sûr que daañ ko surveiller, waaye dañ ne nañ former ay nit, ñooñu former ñeneen, ñooñu former ñeneen, ba nga xam ne dinañ doon groupe bu mag. Suuf am na fi, ndox am na fi, xam-xam baa ngi fi, ndaxte xale yi boo leen dégloo ñi ñuy construire rek ñoom da ngay xam ne boo leen dégloo rek gis xam-xam bu bëri génn ci ñoom. Ca loolu lañ gis, xoolal, def nañ Casamance, def nañ Kédougou, def nañ la Grande Muraille Verte, def nañ Ndiop ak Fatick, def nañ Dakar, fépp toolu kër yaa ngi commencé jóg. Ca nit yi ñu ngi koy commencé bëgg, jeunes yi ñoom ci seen bopp des fois dañ leen arrêté leen ñu añ sax ñu bañ, non xaaral ma yeggale fi, parce que dañ leen di déglu. Du dëgg. Donc beneen modèle am liggéey xaalis la, maanaam du ñëw dagg garab yi jaay leen pour am xaalis, déedéet, da ngay suuxat forêt bi, koom-koom bi génn ci forêt bi jox la lu baax, service yi nga xam ne forêt bi am na ko. Xoolal mooy garab médicinal yi, lu ñu ci bëri ci monde bi dañuy ñëw dagg suñ garab yi yóbbu transformé ko médicament indi ko, fekk te suñ xoolaatee bu baax suñ garab yaa ngi foofu. Donc suuxat ko, defar suñu suuf si, bu ko defee forêt bi delloo ñu li nga xamee ne moom mooy service yi mu am, transformation bi ñëw, loolu yëpp dafa nekk ci biir ci agence bi, lu daf koy porter pour jàppale ko xale yi. Toolu kër yi ñuy def 18 yi ñu monté, am nañ 600 personnes yu ñu formé yoo xam ne tey xam nañ nan lañ joxe gëdd forêt bi. Am na ci ay jeunes yoo xam ne 5 yoo xam ne ñoom léegi ñoom ñooy former yeneen i nit ci biir Sénégal yépp. Am nañ ci 60 yoo xam ne ñu ngi fii ci région yépp la ñu nekk, ca ñooñu ñoom it pare nañ pour accompagner yeneen agriculteurs yi. Mouvement buy dem la bu gaaw, ci maa ngi leen di wax c'est sur 6 mois.